Ba'dal asbala wa ba'dal basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal awqala. Summa salaatu wa salaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ala jamiil anbiya wal mursalin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E nuyoo bi nu koy joyal ci kilifa kilifa yi, mu di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Jéggulu ci kàddu yi, di jéggulu itam 11 fan ci novembre ñu ko doon feete. Wax dëgg Yàlla, mu doonoon victoire u Sénégal yépp bu ku tedd ki jógee ci géej gi. Li tax ñu koy jéggulu nag mooy yëngu ba ak ndaw ñi, ndax fi nu ko defee ci Daaru Manaan ci Touba, doon ci sargal xalifa bi. Ñu ngi ciy sant bu baax, di ci sant sëñ bi, ñëpp bég nañ ci. Waaye nag dañuy bëgg incha Allah buñ ko fekkee weteeg jàmm ñu koy defee Njaareem wala yooyu, ndax itam daal war ma ji. Waaw, Njaareem yaatu na te am na spirituel, am temporel. Et bu ñu seetloo ca virage ba, ba demee ba ca virage ba fi fleuve bi daan jaar, li féete si yoonu Touba, loolu mooy spiritualité bi. La féete na le ku na xam na ni au temps des colons, l'administration française sénégalaise foofu la ñu installé wu woon. Kon defe naa ne bu dellusee mën nañ koy defee Njaareem, ndax itam nag Njaareem la yow waxe woon ni kun fa yakunu bi bam sa chin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi, tàmbalee ko kataba rabbi lahu anniya muhibbu li zikrihi wallahu kulliya yuhib. Ca la waxee madda liyal xaqul mubinul xaqa ubil xiyaaral ulama araqa. Kon ginnaaw bu nu santee sëñ bi, jéggul itam yëngu-yëngu ba ak xerteeg ndaw ñi ba noppi, nu war a wax ak nag waa réew mi yépp. Bu ñuy wax ci ku tedd ki, daanaka jarul ñu naan murit, jarul ñu naan tijaan, jarul ñu naan catholique. Ku tedd ki pour ñëpp la, ngir irham jami alwara. Moo tax bu ñuy wax dañ naan sénégalais yi, a sénégaliyun wa sénégaliyin, góor ñeeg jigéen ñi, si xaaran wa kibaaran, ñëpp dañuy waxal ku tedd ki, pour ñëpp la. Ñu bëgg rek ñëpp xam ni delloo si xel yi jot na sëkk ci Matlabul Fawzeyni. Da ngeen Ibrahima Khalil Moustapha Hafsa, waaw, li mu développé fàttali Matlabul Fawzeyni keroog ci bis bi. Ñu ngi koy sant, di sant kilifa ya fa teew yépp, di sant ñi nga xam ne amoon nañ yéene te egsiwuñu, di sant njiitul réew mi, di sant waziru daaxiliya, ministre de l'intérieur. Waaw, cant day am cant yoo xamante ne bi bu jaaree ci kilifa ga ñëpp jot nañ ci. Spirituellement bu demee ci xalifa bi ñëpp jot nañ ci, temporellement bu demee ci président bi ñëpp jot nañ ci. Loolu la ni woon mënuñu ko ñàkk bañ a gaaral ba noppi nag ñëw wax ci wetu temporel bi. Président bi ñi ngi koy ñaan mu wax ak ñi mu ko seqal, ñu di ay responsable politique, ñoo xam ni réew mi fi ñu tollu laajul ay élection présidentielle. Li mu laaj mooy wax ak peuple bi. Référendum la laaj ba xam waa Sénégal nangu nañ projet de société ku tedd ki wala nanguwuñu ko. Na ko laaj Sénégal yi. Le réalisme africain, une nouvelle doctrine, une nouvelle pensée tirée de l'enseignement de notre Sauveur ici-bas et dans l'au-delà. Na ko laaj Sénégal yi, nañu ko laaj Sénégal yi ba xam nangu nañ loolu. Bu ñu ko nangoo, ñu def ay réformes, changer constitution bi. Bu ñu ko nanguwul, bu fekkente ne nee nañ élection yi ñu daan def rek ni ñu ko daan defee la ñu koy defee noonu, on est prêt pour choisir un candidat boo xamante ni bi dafay accepter suñu projet de société pour ñu gagner élection yi dès le premier tour, ndax Touba d'abord moo nu ñor. Wasalaam.